Di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonné boo.
Auzu billahi min asheytaani irrajim, wala udwana illa ala zalimin, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, sayidina Muhammadin al makin, wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen xamal ni fan yii ni ñu leen ko waxe woon, Madina ca tàmbalib gàddaay gi, bi yonent bi door a ñëw, ay kuréel yu bari yu bokkul ñoo fa dëkkoon, ay kuréel yu bari ñoo fa jaxasoo.
HDP et religion.
Ñenn ñi mooy jullit yi nga xam ne dañoo gëm woote bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, topp si ko te bokk ci waa Madina, ñu di leen wooyee al ansaar. Ña ca des ñooy ñi gàddaayee woon Màkka di rawale seen diine ñëw Madina, ñu di leen tuddee al muhaajiroon. Ña ca des mooy yahud yi nga xam ni da leen a fekk ci Madina, ñu nekkoon ci diine yahud. Am na beneen kuréel nag boo xam ni ñoom ay wasani yoon lañ woon, te mooy jaamukati xiram. Kon kuréel yooyu yëpp yonente bi fekk na leen foofu ci Madina. Te ci biir loolu it, ñi nga xam ne ñoo dëkk Madina cosaanoo fa, mooy giiri arab ya fa dëkkoon ci cosaan, te mooy giirug Aws ak ka ñuy wax Xasraj. Ñaari giir yooyu ay mbañante yu xóot dafa nekkoon ci seen biir, yoo xam ne bari na lu leen daan yóbbu ci ay guerre ci seen biir. Kon bu loolu amee, du mën a ñàkk nu yonente bi di xalaate nan lay def ba boole xeeti kuréel yu bokkut yooyu bañ bokkandoo di dund ci société bi, te kenn du laal sa morom, kenn ku ne fa nga war a yem nga yem fa. Kon li yonente bi jëkk a xalaat bi mu ñëwee Madina mooy nan lay def ba kuréel yu bokkul yii mu war a dundal mu réglé leen ba kenn ku ne fa nga war a taxaw nga taxaw fa, fa nga war a yem nga yem fa. Kon loolu mooy première xalaat bu njëkk a toq ci xelum yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, muy première war-war boo xam ni war na ci moom. Lam njëkk a xalaat kon mooy seet nu muy def. Kon activité bi mu njëkk a jóg moom yonante bi di ci yëngutu mooy muhaajiroon yi nga xam ne dañoo bàyyi ko Màkka, te ñu ëpp ci ñoom muhaajiroon yi ba ñuy bàyyi ko Màkka dañu daan dund dund bu yaatu, doonoon boroomi alal, te dañ leen a lorloo ci ñu war a bàyyi seen koom-koom yooyee ngir rawale seen diin. Kon yonente bi lim njëkk a xalaat mooy dundub muhaajiroon yooyu nga xam ne ba ñuy jóge Màkka dañu fa bàyyi seeni alal ngir rawale seen diine fii ci Madina. Dund bu diis bi ñu fi doon dund, li muy jëkk a def mooy seet nuñ dundee dund bu tegu ci aw yoon. Solution bi ci yonente bi jëlit mooy dafa fas ak mbokkoo ci diggante muhaajiroon yi ak lansaar yi, ni leen na ngeen bokkoo ñaar par ñaar. Léegi doonoon nañ lu mat 90 nit ci diggante ay muhaajiroon ak lansaar. Benn lansaar bu ne, mooy ku dëkk Madina ku ne jël kenn ci waa Màkka féete woo ko, bokkoo ak moom. Mu boole leen ci ñu war di dimbalante, boole ne leen ba ci sax dañoo war a donnante ginnaaw ku ci jëkka dee na ko moroom ja doon. Loolu sax àgg nañ ci ak bokkoo. Loolu yi ko wéyal nañ ko di ko doxal ba gannaaw Badar. Gannaaw Badar bi aayab Alxuraan wàccee ni wa ulul arxaami baaduhum awlaa bi baadin fi kitaabillah, ci la doon na door a tux nag dellu ca jege ñaale yi ya ko daan doon naka jekk, waaye mbokkoo gi yonante bi taxawaloon ci lañ daan donnante ba ni aaya boobu wàcc. Bi mu waxee loolu, kenn ku bokk ci lansaar yi ku ne jël benn mbokk ci muhaajiroon yi. Lii maanaam mbokkoo gi it mooy mbooleem farfarlooy jaahil yi nekkoon ci seen biir rot ba jeex, mbooleem xaajalikooy askan yi nekkoon ci seen biir ak xaajalikooy melo ak xaajalikooy réew, mbooleem xaajalikooy melo ak réew ak askan yëpp dafa bëgg mu dañ ci seen biir. Li ñuy sukkandiku ngir jàppante mbaa ñuy bàyyante daal na doon islaam rek. Kon loolu mooy maanaam mbokkale gi yonente bi bokkale woon muhaajiroon yi ak lansaar. Ñu daan ko doxal nag muy mbokkoo googi ñu yëg ci ak dimbalante ak wetlikonte gu jaxasoo ci biir mbokkoo googu ba fees société bi del.
HDP et religion.
Ñu wane ci misaal moo xam ne it mësee su ta gis lu ni mel ci taarixu àdduna ci ak mbokkoo ak benn. Bokk na ci misaal yi Abdurahman ibnu Awf. Abdurahman ibnu Awf bi mu ñëwee Madina, bi yonente bi ñëwee Madina, dafa boole digganteem ak ku ñuy wax Saad ibnu Rabia al Ansari. Saad ibnu Rabia moomu ni ko: yow sama mbokk, man de maay ki ëppule alal ci waa Madina, dama bëgg nga xool nag sama genn wàllu alal, ñu seet ko, ñu seet alal ji ni mu toll, ñu xaaj ko ci digg bi, ma jox rek benn wàll. Noonu la dëgëre woon ci seen xol. Yor naa ñaari soxna it, Ma bëgg soxna yooyu nga xool ku la ci neex, ku la ci neex rek, ba ma ko waxee dinaa ko fase nga takk ko. Kon foofu la leen boole gi leen yonente bi boole, foofu la leen tolloo. Waaye ana lu ko Abdurahman ibn Awf tontu? Dane ko baarakallahu laka fi ahlika wa malika, yal na la Yàlla barkeelal sa waa kër, barkeelal sa alal. Waaye nag won leen ma marché bi rek. Ñu won ko marché ba, mu daal di dem jënd fa aslëf, jaay ko, am ci bénéfice, di yëngutu ci loolu, di ci yëngutu ba mbiram soppiku, mu daal di denc benn jigéen bu bokk ci lansaar yi. Loolu kon day tegtale ni fi leen yonente bi joxañoon xool nañu ko. Tegtal nañu lansaar yi ni ñu faale woon ak ni ñu jàppe woon seen mbokki muhaajiroon yooyu, ak volontaire biñ ci doxaloon woon seen diggante ak ñoom, ak cofeel gi ak sellal guñ sellal li ñu doon woote. Gise nañ ci it muhaajiroon yi ni ñu wormaale woon teraanga joj yi, niñ xamee darajey teraanga joj yi, waaye nag taxut ñu jëfandikoo ko, jëluñ ca lu dul kem la ñu ittewoo, tuuti sañuy ittewoo rek lañ ci jël, da gis lépp ñu bàyyee leen ko. Kon jikko yu rafetangoo ko yu feeñ ci diggante lansaar yi ak muhaajiroon, ku ci ne feeñal nga la nga war a feeñal ci makaarimul axlaaq. Mu doon mbokkoo gu wéet, di politique bu xereñ, di solution bu yéeme ci lu ëpp lu bari lu daan am ci ay problème yoo xamante ni jullit yi dañ ko daan jànkonteel. Noonu la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam réglé. Yàlla tagg na lool lansaar yi ngir rafetal gu ñu rafetal seeni jëflante seen diggante ak seen mbokk yi ci muhaajiroon yi, ndax aaya bi di wax walladina tabawwa'u daara wal imaana min qablihim yuhibbuuna man haajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim xaajatan mimma utu wa yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa wa man yuuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Loolu yi aw tagg la woowu Yàlla moo ko tagg lansaar yi ci sababu jëflante gu rafet gi ñu daan jëflante ak seen mbokki muhaajiroon yi. Noonu it la Yàlla wàcce aaya tagg lansaar yi ak muhaajiroon yëpp,
HDP et religion.
dig leen lu gën a rëy ci li bakkan di bëgg ci yoolub Yàlla, ci payug Yàlla, muy wasaabiquuna al awwaluun min al muhajirin wal ansaar walladina tabaxuuhum bi ixsaanin radiyallahu anhum wa radu anhu wa aadda lahum jannatin tajri min taxtiha al anhaaru xaalidina fiha abadan dalika al fawzul azim. Yàlla ba tey tagg na saabiquuna al awwaluun min al muhajirin wal ansaar ak ñi leen topp ci rafetal, ba won ne ni gërëm na leen, ñu gërëm ko, wane ni waajalal na leen aljanna joo xam ni ay dex day daw ca suufam te dañ cay sax ba dàkk, muy taxe gi gën a màgg ci taxe. Kon ci mbokkook diine googu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam boolee xol yi, nosee ci mbiri muhaajiroon yi nga xamante ne ay fuqaraa lañ woon, mu nos ci seen mbir ba mu tegu ci aw yoon. Mu doon lu yéeme ci wàllug solidarité socialiste gu islam jëmbat ci xoli ñi ko topp ngir mën a boole kuréel yu bokkut ak dëgëral bu muy jàppante ci seen diggante. Ni yonente bi defaree diggante muhaajiroon yi ak lansaar yi ci ak mbokkoo, noonu la jóge it fasaat beneen pas-pas boo xam ni li muy tekki mooy jullit yépp la boolewaat, ñu doonaan ñu waraate doon benn. Lépp lu nekkoon ci ay jikkoy jaahil yu nekkoon ci ñoom ñu génnee ko ba mu set. Yonente bi ci biir bokk boole googu mu boolewaat jullit yépp, bépp bunt boo xam ni wooteb jaahiliya daana fa jaar di dugg si rek, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sakk na ko. Kon couleur gi mu fasanteeg ñoom ci ñu jëflante ci, def nañ ko ay tomb, yaakaar def naa ci lu mat 10 tomb. Ba ci jëkk mooy nañ jàpp ne ñoom ñëpp wenn xeet lañu, muy muhaajiroon yi ak lansaar, nañ jàpp ni wenn xeet lañu wu bokk ndey ak baay. Muhaajiroon yi bàyyi ko woon ci Xuraysh, loolu mooy ñaareelu tomb bi. Muhaajiroon yi nga xam ne dañoo jógewoon Màkka ñëw bokk ci waa Xuraysh, mën nañoo wéyal seen aada jañ daan doxe ci wàllu diya, te mooy rayante gu am lañ ca daan joxante ci ay diya, loolu mën nañu ko wéyal di ko doxe nu ne. Naka noonu lansaar yi li doonoon seen aada fii, nga xam ne ku ca masaan rey nit la mbokk yee takkatoo di ko joxe ci diya, loolu bàyyi na leen ci habitude boobu, nañ ko continuer. Ñetteelu point bi mooy jullit yëpp it nañ xam ne benn lañ. Saa buñ gisee jullit bu am jafe-jafe, moo xam ci muhaajiroon yi la wala ci lansaar yi la bokk, mu am jafe-jafe, moo xam dañ koo tëj, ñu war a dindi tëj googee, Wala dafa am lum def ba war a joxe diya te diya ja amu ko, ne ci jullit yépp jàpp ba mu fay loolee mu war a fay. Loolu ba tey mooy ñetteelu point. Ñeenteelu point bi, yonent bi ni leen mboolem jullit yi nga xam ne am nañu ragal Yàlla nañu taxaw jàppalante ci kaw tooñkat yi. Ku jóg di tooñ mbaa muy def bàkkaar mbaa muy jalgati mbaa muy yàq diggante jullit yi, na jullit yépp taxaw weddee ko, weddi ko, embargo ko boppam muy dellusiwaat ak donte doomi kenn la ci ñoom. Loolu ba tey pas-pas la bu mu fasante ak ñoom ñu war ko doxe. Juróomeel bi mooy ab jullit bu mu rey ab jullit mukk ngir sababu ab yéefar. Loo jaxasoo jaxasoo ak yéefar ba ak lu mu doon doon sa mbokk, bu ko ab jullit reyee doo rey jullit bi ngir sababu yéefar boobu. Ab yéefar deesu ci rey ab jullit. Loolu ba tey point la buñ bindaale ni leen lii ba tey lu ngeen lu ñu war a doxee la. Ab yéefar it doo ko jàppale mukk ci kaw ab jullit. Doo fekk mukk yéefar ak ab jullit di jàppante nga dem di dimbale yéefar ba. Loolu it ba tey na ngeen ko fasante fii ba nga xamante ni kenn ku ne dina xam ne bokkul ci ni ñu war a doxee. Yët genn la, jullit yëpp dañuy jàpp ni jenn jëmm la. Ku ci jëkk a fasante kóllëre digganteem ak ay noon, na jullit yëpp jàpp ni fasante nañu kóllëre ak kooka. Jullit bu ci dogoo digganteem ak ñenn, na jullit yëpp jàpp ni seen diggante ak kooka dog na. Waaye bu kenn beddi ko mbokkum jullitam féete fenn, muy beddi ko di féete feneen. Léegi loolu na ngeen ko jàpp. Juróom-ñaareel bi, yonente bi ni leen ñi di ñëw topp si nu, ñëw ànd seeg ñun ci yahood yi it, nañu leen di dimbale, dañuy dimbalante ak ñoom te bu leen kenn kompaloo, bu leen kenn tooñ. Loolu ba tey ci point yi ñu bind la bokk. Juróom-ñetteel bi mooy jullit buy jàmm, benn jullit bu ci jàmmoo ak kenn, na ñëpp jàmmoo ak moom. Ku ci amul jàmm ak kenn, na ñëpp maase ñàkk jàmm ak kooka, waaye bu kenn bedd ko sa moroomam jullit. Loolu ba tey ci defar gi mu doon defar société bi ci njëlbeen gi ci la bokk. Wax na it ni ku rey nit ci lu dul, ku rey bakkan ci lu dul bakkan ci biir jullit yi it fayantoo mooy nañ ko rey, dañ ko war a rey. Ndare bu kilifa yi kañ rey dañoo jéggale rey ga, waaye bu loolu amut ki rey dañ ko war a rey. Loolu ba tey ci point yi ñu war a jàpp ci la bokk. Mun leen nag bépp juyoo bu am, Yàlla ak yonente bi ñoo yor àtte bi, nañ dellu ci yonente bi, lu mu ci àtte loolu mooy lay dox. Lii 10 point la yoo xam ni yonente bi daf ko lal ngir société boobu mën a dox. Ci nii nag ci la yonente bi saxale kenoy société bu yees boobu mu sos, boobu di door a dugg ci dina ju yees jooju, muy société bu taxaw ci ngëm ak ragal Yàlla ak dëddu àdduna ak jëf ngir alaxira. Yonente bi daan leen nemmiku, daan na leen nemmiku ci di leen yar, di leen jàngal, di sellal seeni xel, di leen soññ ci jikko yu rafet yi, di leen yar ci teggiini soppante ak mbokkoo, di leen yar ci ñu am dignité, di leen yar ci ak jaamu Yàlla ak topp ndigalul kilifa. Lii yonente bi di leen ci daan yar. Am na benn waay bu laaj yonente bi ni ko ban islam moo gën ci islam yi? Yonente bi ni ko ngay lele aw ñam ak di nuyu koo xam ak koo xamut. Abdullahi ibnu Salaam wax na ne bi yonente bi ñëwee Madina dama faa dem, waaye ba ma xoolee kanam nga laa xam ne lii du kanamu kuy fen. La ma jëkk a dégg yonente bi wax ko mooy yéen nit ñi na ngeen di siiwal ab nuyoo, tey joxe aw ñam, tey jokk ak bokk, tey julli ci digg guddi gi ni fekk nit ñi nelaw. Boo ngeen ko defee dee da ngeen tàbbee àjjana ci jàmm. Yonente bi daana wax ni laa yadxulul jannata man laa yamanu jaaruhu bawaa'iqahu. Daana wax ni képp koo xam ne sab dëkkandoo wóoluwut say rëcc rëcc ak say pexe rek day doo mën a tàbbee àjjana. Day bëgg kenn ku ne sa mbokkum dëkkandoo am ci yow ak doyloo, yëg ci yow ak doyloo. Daana wax ne ab jullit mooy ki nga xam ni jullit yi mucc nañ ci aw làmmiñam ak loxoom. Daana wax ne kenn ci yéen du gëm mukk dëgg dëgg ngëm te du dafa bëggal mbokkum jullitam li mu bëggal boppam. Daana wax ni jullit yëpp dañoo mel ni benn waay. Nit nag bu bëtam dee metti léppam metti, bu boppam dee metti léppam metti. Loolu yéen façon daana ko wax ne jullit yi noonu lañu war a demee, dañuy mel ni jenn jëm. Daana wax ne ab jullit ak jullit dañoo mel ni ab tabax. Tabax nag birig bu ne mooy téye morom ja, waaye sax boo ci dindee benn rek mu feeñ ci. Jullit yi jàppante gu mel noonu la bëgg ñu jàppante ko. Daana wax ne bu leen kañaa, bu leen añaanante, bu leen bañante, bu leen wanante gannaaw. Yéen jaam Yàlla yi na ngeen doon ay mbokk. Dëgganul ci ab jullit muy gàddaay mbokkum jullitam lu ëpp 3 fan.
HDP et religion.
Daana wax ni jullit jullit mooy mbokkam, du ko tooñ, du ko seetaan. Daana wax ne kun képp kuy dox ci sa aajo yi mbokkum jullit day Yàlla dana taxaw ci sa aajo.
Képp ku wuññal sa mbokkum jullit njàqare, Yàlla dina la wuññal benn njàqare ci njàqare bis penc. Ku suturaal ab jullit, Yàlla dana ko suturaal. Lii ci yar yi mu leen daan yar ci la bokk. Daana wax ne na ngeen yërëm ñi nekk ci suuf, ki nekk ci kaw asamaan si yërëm leen. Daana wax ne ab jullit du kii regg ab dëkkandoom nekk ci peggam di xiif te mu xam ko, loolu du ab jullit neen. Daana wax ne sibaabul mu'mini fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Ŋàññanteeg jullit ak caay-caay la, xeexuk jullit nag ak kéefar la. Jullit warta saagaante, warta xeex. Ñaar yooyu yëpp ay jikko la yoo xam ne jullit daf ko war di moytu. Daana def lor joo fekk ci yoon bi, lu mel ni nga fekk ak dëkk ak taxas gu war a jam nit ñi, wala dara loo xam ne bu fa nit ñi jaaree mu lor leen, nga dindee ko ci yoon wi sorel ko ba du lor nit ñi. Loolu daana wax ne ab sarax la ci nit ki ko def. Daana ko boole it ni ab sël la ci sëli ngëm. Daana soññi saxaaba yi ci infaq, te mooy dépense, di dundale, di wax ci ngëneeli infaq loo xam ni xol yépp danañ jëkkante jëm ci. Ndax daana wax ni sarxe dafay fay ñaawteef ni ndox di faye sawara. Daana wax ni bépp jullit bu woddu mbokkum jullitam am mbubb te fekk mu rafle, Yàlla dana ko woddu ca mbubbi aljanna. Bépp jullit boo xam ne fekk na moroom jullitam xiif mu lele ko day, Yàlla dana ko leel ci meññete àjjana. Daana wax ni bépp jullit bu fekk moroom jullit mu mar mu màndal ko day, Yàlla dana ko màndal ca ndoxi aljanna. Daana wax ni na ngeen di wattandiku sawara donte ci xaru tàndarma la, donte xaaju tàndarma ngay xaaj di ko sarxe ngir wattandikoo ko sawara sax, na ngeen koy def. Bu ngeen ko amut, baat bu rafet, wax wax ju rafet, ab sarax la. Ci biir nag noonu yi mu diglee sarxe lépp nag, teewul da daan soññ saxaaba yi ci ñu fegu di moytu laaj, di moytu am yalwaan, di leen tuddal ngëneeli muñ ak doylu. Daana wax ni laaj day ab xuriku la ci kanamu kii laaj, ndare bu dafa loru jëm ci, bu loruwul lool rek boo defee day mel ni dañoo xosi kanam. Loolu saxaaba yi daanañ ko dund ba nit daana war ci aw fas ab yaram wadd, du ne kenn jot li ma sama yar bee ngir moytu gu mu moytu laaj kenn dara. Loolu lañ daan dund, daan leen takk nag jamono bu ne ci wax yu gi wàcc, takk gu dëgër, di leen jàngal alxuraan ñoom ci seen jëm bopp ñu di ko jàng. Jàng gañ daan jàng alxuraan dañ ciy yëgee li leen war ci ay responsabilité ci jottali woote ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu jàll. Buñ koy jàng wala ñu di ko jàng ngir dégg maanaam, waaye dañ koy jàng ngir yëgaale ci li leen ci war ci jàllale gi. Noonu la yonente bi daan yëkkatee maxnaay saxaaba yi, di leen jàllale ci daraja yu kawe, di leen yóbbu ci ñu doon nit ñu wëlëre, di leen yóbbu ñuy dox ci loolu ba àgg nañ ci ak mat foo xam ni gannaaw yonente yi mësuñoo xam ko fa àgg ci ak mat ci histoire. Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu daana wax ni kuy roy na roy ñee faatu woon, ndax kuy dund fitna du wees ci moom, jamono bu ne mën naa soppi. Daal ne ñii ma leen di wax nag mooy saxaaba yonente bi, ñooy ñi gënoon ci xeet wi, ñooy ñi gën a rafet ay xol, ñooy ñi gën a xóot xam-xam, ñooy ñi gën a néew takalluf. Takalluf mooy toggoo coono boo xamante ni la nga cay woote du ca àgg, la nga cay woote àggoo ci. Yàlla moo leen tànn ngir ñu ànd ak yonente bi, tànn leen ngir ñu taxawal diineem ji. Kon na ngeen xam seeni ngëneel te topp leen, jafandu it ci seeni jikko ak seeni doxin, ndax ñoom day ca ak njub lañ nekkoon. Loolu Ibn Mas'ud moo ko daan wax. Ci biir loolu yëpp, yooyu yëpp it nag boole ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yoroon ci ay jikko, jikko yi biir ak bitti, yor ci ay mat ak i may, yor ci ay ngëneel ak jikko yu rafet ak jëf yu rafet, loo xam ne tax na xol yëpp di xëccu jëm ci moom, bakkan yëpp di ko jotoo. Benn baat bu mu wax rek du wax baat mukk te du dañoo jëkkante defi baat boobee mu wax. Lépp lu mu digle ñu jëkkante ngir takkaayoo ko meloo melokaan yooyu mu wax. Ci nii la yonente bi tabaxe ci Madina ab société bu yees boo xam ni moo gën a yéemee ci société bu ñu xam ci taarix, comme ni ma ko waxee woon ci gannaaw tuuti.
HDP et religion.
Ngay mën di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonné boo.